Kii.
Non, Ndiaga Seck man bettu ma.
Lu tax?
Parce que Bah Diakhaté.
Waaw.
Pendant 3 ans. Si Waaw, Bah Diakhaté, man dama doon dégg mu siy wax te dafa leen doon accuser pour ñoom ñu def plainte contre moom bu fekkee li muy wax du dëgg.
Le républicain.
Ndiaga Seck kaawam ak ancien colonel xaw ma kii ba kii par moom porte plainte woon sax Moussa Diop, kii Moussa Diop doon wax, ñoom ñett ñooñu noonu. Ak Ousmane Sonko ba Bah Diakhaté yàgg na leen traité li nga xamante ne mooy mbir moo tax bi mu jàppee Ndiaga Seck mënul nekk surprise kenn. Te Ndiaga Seck itam ku ko gis ak comportement am moom mënoo am bu nee la moom la du am ay doute, doo si am ay doute naturellement. Xam nga am na ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo du ñu ay góor jigéen, mais dañu am ay dañu xaw a amee féministe. Dañu xaw a jigéene. Mais du ñu ay homosexuel. Ñooñu Yàlla daf leen ko nattoo. Mais koo xam ne nag Yàlla daf la nattoo nga am féministe ba pare ñu lay jiiñ mbirum góor jigéen jàppale si surtout kan mooy naan lii bett na ma mënta ne, parce que dañ ko doon njort si yow mais mënuñu ko confirmer. Léegi nag li nga xamante ne daf si am solo ak ni ñu koy traité, man am na loo xam ne d'accord naa si, am na loo xam ne d'accord ma si, parce que man li ma mën a comprendre gëm ko, gis nga ñun Sénégal dafa am ñoo xam ne toujours dañuy privilégier, boo gisee bu ñuy xeex mbirum homosexuel dañuy privilégier mbirum diine, diine nangu ko homosexuel si la moom la Yàlla dëpp am alak am réew. Mais pourtant Yàlla alagul cadre homosexuel moo mujj si yi nga xamante ne defoon ak alkaande ay réew. Xam nga boo xoolee yonent Yàlla Nuux ba Yàlla tukkal àdduna bi, mais du question mbirum góor jigéen a taxoon te Nuux la woon, te loolu jiitu na lu bari affaire de mbirum góor jigéen yonent Yàlla Lóot lu yàgg. Léegi nag boo ñëwee tamit ba tey ñoom dañuy revendiquer tout le temps Yàlla mën na alak Sénégal, mën na nangam. Léegi da ngay dem France, réew yi nga xamante ne ñoom dañ ko fa légaliser, lan la yàq ñoom si seen dund? Booy xool amul lenn lu mu yàq maanaam par rapport ak seen dund comme ñun ni ñu koy interpréter gëmloo tey Sénégal léegi 100 personnes la ñu jàppee comme góor jigéen, ñun presque ñu ngi si 10 mille 18 millions habitants. Mais ni ñuy waxee ñun si plateau yi ak di ko communiquer dafay mel ni Sénégal réewum góor jigéen la, wala góor jigéen dañ fi am doole joo xamante ne dafa extraordinaire, te loolu day compliqué. Te ma wax leen tamit bu ñuy wax si diine, deux pas deux mesures amul si diine. Est-ce que xam nga ne góor gu am jabar ba pare di doxaan moo ko ab góor jigéen ñoo yam àtte si sariya?
Mu ni?
Góor gu am jabar ba pare dem di tëdd ak beneen jigéen bu dul sa jabar, dañ la war a rey. Mais bien sûr, te même àtte moom la ñuy àtte homosexuel. Góor jigéen Moo tax nag yéen jigéen ñi da ngeen war a li ñuy weesoo comme góor ñi ñoom ñoo porté pour li xeex li nga xamante ne mooy mbirum homosexuel ne baaxul, day alak am réew.
Kon ñi war a dee ci réew mi bëri nañ.
Moo am jabar ba pare am gel ñooyam, moo am jëkkër ba pare tamit amu far yépp a yam. Waxuma ne sax ku am jëkkër sax, ku sëy, ku mas a am jëkkër ba divorcé, boo xamee beneen góor bu dul sa jëkkër, bu dee si sariya la ñuy perdre. Nañu ñemee débat bi, mais yii duñ ko wax. Dañuy nekk fi naan góor jigéen da nga man góor jigéen li ma si d'accord, àtte bi du yóbbu prison parce que du solution, dañ leen war a rey. Man loolu laa gëm. Man li ma gëm mooy góor jigéen dañ ko war a rey parce que loolu la diine wax. Léegi imaginer kaso bee avant ñu fay yóbbu góor jigéen ñi, doonoo fa woon dégg ay acte contre nature. Ñaati détenu nga gis ñu génn di dénoncer ne kaso bi góor ñi ñu nga fay tëddante. Léegi bu ñu jëlee ñoo xam ne seen dund la ñu yóbbu leen fa, xanaa mooy yombal mbir mi gën ko lawal. Déet, mënoo leen utal prison spéciale parce que boo leen utalee prison spéciale mooy gën nga leen ko yombalal. Boo leen jaxasee tamit ak ay góor normal, mooy yaa ngi gën a produire tamit mbirum góor jigéen.
Ce cas est compliqué.
Très compliqué. Moo tax li lislaam wax lañ war a def. Ku fi nekk di nu ñu koy xati, ku fi doon ab góor jigéen dañ la war a éliminer. Man li ma d'accord loolu la, buñ ko mënta def nag, bu ñu fi nekk naan ay criminaliser détails yooyu malgré que.
Mais Sénégal dañoo normaliser jëkk nga maanaam góor ku am jabar ba pare di doxaan, nañ ko normaliser.
Waaw.
Te dinañ dem ba jamono joo xamante ne peut-être sax dinañ normaliser sax jigéen boo xamante ne dafay farantu te du ko nëbb daal, parce que commencé na feeñ. Même ci série yi ñu ngi koy ci ñu ngi koy wane ci série yi.
Am nañ si plein Am nañ si Plein droit, plein droit am nañ ko si. Jigéen ñi nañ am far nii di ko manifester. Xam nga la moo tax ma wax la am nañ si plein droit. Bu ñuy dem nañu wax dëgg. Xam nga dama ne la l'islam ni mu teree yow nga am jabar.
Mais ñun suñu atte du ci sariya.
Waaw, ñoom ñooy wax loolu.
Ah, ok.
Xam nga ñiy wax lan la ñuy wax? Ñun ay jullit lañ.
Waaw.
Lii suñu diine bëggu ko. Ñun ay chrétien lañ.
Ok, waaw, je viens de
Foofu laay waxee yow léegi nag quand dañuy communiquer si noonu te léegi l'islam ni mu interdire yow Zeyna nga am jëkkër am far, noonu la interdire góor am jabar am gel.
Te ñu bëgg a normaliser nag góor dafa war a am gel.
Mais bay ngénte sax yow Sénégal ngay gis koo xamante ne yor jabaram ngénte gelam.
Eh waay na waaw.
Waaw, mais léegi dañ normaliser nañ ko. Léegi mënuñu supporter jigéen. Boo waxee nag dañu naan góor am na droit takk ñaari jabar lañ wax, waaye lii ma lay wax si ne la góor amul droit am jabar di am gel. Gel laa la wax.
Waaye am nga droit am jabar dem takk ñaareel.
Waaw, dem
Ndax yow boo waree takk, boo amee benn jabar, xam nga def yomb na, jafe na. Waaye defaat yombut, jafewul. Boo doxaanee ba takk ab aawa, xam nga jigéen nu mu mel. Boo bëggaatee ab ñaareel kay jafewul, jarul nga naan damay doxaan jëmale aj ak jag. Léegi nag ñoom da ngay gis koo xamante ne day couplé, day am jabar, ñu ne kee mooy ab gelam, mu koy dem di ko toppatoo comme ni muy toppatoo ay jabaram, ñuy ànd di dukkee di dugg di génn. Ba nga xëy xëy dégg ñu ne ëmbal na ko, mooy ngénte. C'est comme ça. Léegi nag jigéen ju fi am jëkkër, xoolal femme bi nga xamante ne ñu ngi koy Réseaux sociaux yi.
récemment, ouais.
Gis nga niñ ko doxalee noonu. Ay kii moo bon. Te góor ñi, góor ñoo góor ñee yam. Bu dee si diine la ñuy wax.
Ñoo yem atte.
Ñoo yem même àtte, ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a rey.
Kon góor du des ci réew mi.
Mais déggoo li ma la wax xanaa? Moo tax duñ si débat. Lii ma lay wax ni si mën nga koy dégg, ñeneen ñëpp dañ koy brosse. Moo tax may wax chaque jour nañu insister débat bi, normaliser mbir mi. Mais discrimination moo fi am. Pourtant fen moo gën a garaaw njaaloo. Fen moo gën a garaaw njaaloo bu ñu demee si l'islam. Est-ce que xam nga benn fen ñaata lay wecci si ay atte bu dee si l'islam? Sept fois gu nga njaaloo, nga njaaloo benn fen.
Ci Yàlla.
Léegi nag réew mi nag si lañ fekk ñoo xamante ne ñoo dàq fen si réew mi, ñoom la ñuy tànn def leen ay kilifa ñu jiitu. Ku ñu àtte daan la si ay fen, ñu ne yaa gën a sell si réew mi. Man réew lañ ne bu dee ñun ay jullit lañ.
Ñuy loolu.
Ba pare tànn ko, jiital ko, ñu ne moom mooy tànnaate, moom mooy falaate. Mais Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang atte ko moom, diggante Mame Mbaye Niang lan la? Du diffamation? Mu war a fay 200 millions. Diffamation mooy lan? Fen. Moom lañ jël def ko kilifa gi gën a rëy si Sénégal, te amatul kàddu si société bi. Bu dee l'islam la ñuy wax te ay moo tax Ousmane Sonko nga gis association Serigne Daara ñuy askanale seen bopp diine ak ay sëriñ yu ko topp. Te diine wax ne képp koo xam ne da nga fen benn yoon si ab société ba ñu confirmer que amatoo kàddu si société bi, mëntatoo seede, témoin mënatoo kaa doon, mënatoo imam, mënatoo dara.
Réew mi jaxasoo na de.
Mais Sénégal lëj laalu moo gën a lëj lëj, te duñu wax dëgg, li leen arrangé la ñuy wax.
C'est ça.
Discrimination moo fi am. Dañuy jóg di attaquer ay certaines de personnes. Moo tax ma ne la question mbirum homosexuel bi amul leen lu ma si encouragé. Am na ay jëf yu ko gën a bon yu fi nekk. Dañuy banaliser la boo waxee fi mu toll nii ne question bi dañu war a yemale yëpp bu ñuy xeex parce que Yàlla
Am na góor yi fanaan ci seen gél yi.
Bien sûr, mais dama ne yooyu dafa banal. Guerrier nga lañ lay wax. Yow boo respecté sa jabar sax dañ lay xas Sénégal.
Ñi woote dem mission wala dem séminaire.
Dama ne Boo wootee yow li ma lay wax ne nga respecté sa jabar, dañu lay wax yow yambar nga.
Dara du ci dëgg.
Góor gu fide am fidélité ak jabaram. Nga xamante ne yow sa jabar si moom nga yem kot. Ku la gis nga toog sa wetu jabar, dañ naan xool ko Maali Njaay la.
Góoru ñeex ñi góoru.
Wax yambar nga Góoru yaay may ma ñeex, kii du góor, xool ko jabar jee ko jiital.
xaw ma yaay may ma ñeex.
Loolu la ñuy wax. Léegi nag kantaan nag respecté woo sa jabar, yaa ngi am jabar di taxawaal.
Yaay góor.
Dañ naan yow guerrier nga. Léegi nag question boobu moo tax ma ne ñoom si li leen arrangé la ñuy parler. Sénégal a ngi nii, dañu fi légaliser jigéen di jaay boppam. Mu am carte di jaay boppam. Léegi est-ce que ñun suñu diine dafa légaliser loolu? Léegi lu gën a bon loolu, gën a ñaaw loolu, góor jigéen yow ñi koy def amul ku koy manifester, dañ koy nëbb. Yow ñi ñu fi jàpp ñëpp si cadre homosexuel, surprise la pour yow. Ñoom Kader, ñoom Pape Cheikh Diallo. Surprise la pour yow. Parce que la moo tax manifester wu ñu ko, dañ ko doon nëbb. Te l'islam lépp loo xam ne nit daf koy def di ko nëbb, bu dee si diine la ñuy wax, l'islam amu si àtte. Déet, vie privée l'islam amu si àtte. Loolu yow yaay àtte sa bopp ak sa intime conviction. Li nga tëju di ko def, kenn amu si ab àtte, parce que ku mu wóor?
Kenn.
Kenn wóoru la digganteeg Yàlla. Léegi nag nit ki nag li muy def nag di ko nëbb, penc mi nañ si maandu.
Yàlla.
Moo tax l'islam jàngale loolu. Lu tax ñu ne l'islam wax ne yow boo fekkee nit kuy njaaloo, benn nit mënul tey mooy ne nit day njaaloo. Boo ko defee dañ la war a dóor ci cadre l'islam. Il faut mu am quatre personnes yoo xamante ne dañuy bokk même pour war na la sutura Yàlla.
Du ñu bokk fu ñu jugee.
Te bokk benn kàddu. Kenn du ne dafa fekk muy dugg, ki ne day génn. Dañu ne ñoom ñëpp dañuy yem ci même terme. Léegi nag yii yëpp nag boo koy topp, bu fekkee dañuy.
Ay waay, ngom mi fu ma jëm ak
Non, xam nga lan moo tax may dugg ci cadre bi? Man dama bëgg deux pas deux mesures amul ci justice. Quand dañuy parler suñu diine dafa bañ homosexuel, ñun dañ koy condamner fermement. Cadre homosexuel. Dañ koy, man fi may waxanteeg yow nii, man am naa benn copain boo xamante ne man dama mës toog di weddi ne kii nii kii du góor jigéen. Dama mës di weddi loolu. Mais Yàlla daf ko bind nag mu féminin. Mais un beau jour laa gis maanaam portable am nii mu am lu ma si doon defarloo. Du ñu fréquenté nag, man ak moom dañu bokk benn kër goo xam ne dañ fay daje. Mais ñoom sama grand la nii. Mais ma vérifier si portable am, ma gis si loo xamante ne tegtale na moom day dund lii. Parce que góor bu ñu demee ba la envoyé yenn yi, da ngay xam ne kii du lu naturel. Ndax góor moom, jigéen moom bu lay envoyé, xanaa yëfam la lay envoyé.
C'est comme ça.
Ah.
Mais loolu nag man taxul man ma te ba fenn di ko wax. Gis nga fii laay toog nii di ko damay ju damay Zeyna yaa ngi may reeloo te lii gis nga comprendre léegi.
Yeggalil.
Mais gis nga léegi nag loolu nag tegtalewul ne man damay taxaw di ko dénoncer wala may nangam, dama si maandu.
Baaluma la.
Dama si maandu, mais nekkuma loo xam damay wax, mais mooy li ma lay wax ne la gis nga sunum réew mi dafa pëccëxoo.
Dëgg la.
Dafa pëccëxoo. te dëgg amu fi.
Billaay, neexut a defar.
Parloo moo fi am.
Dëgg la.
Yaa ma neex. Ne naa la l'islam dafa wax ne képp ku ñu àtte si ay fen amatoo cëslaay société bi.
Maa la neex.
Modab association Serigne Daara la bu bokk Pastef te seen leader dañ ko condamné.
Ñi sàmm jikko yi nag.
Lan?
Ànd sàmm jikko yi.
Sàmm jikko yi nee nañ bokkuñu Pastef, moo tax cité wu ma leen, malgré que ñoom ñoom affaire religieuse la ñuy incarné.
Waaw, ñoom
Mais gis nga même sàmm jikko yi, xam nga ñoom dañu campagne woon criminalisation.
Waaw.
Ñoom loolu lañ campagne woon, génnaat nañ si ñoom tamit dem ànd ak Pastef si li ñu bëgg ko, te ñoom nee nañ bokkuñu Pastef. Te li waa Pastef bëgg la ñu bëgg, te ñoom dañu def seen pétition signé loo ko sëriñ si Sénégal yëpp ne criminalisation. Léegi ñoom génnaat nañ si. C'est comme ça. Te loolu yëpp naanam bu fekkente ne si diine dafa am ay atte te duñ ko appliquer. Jigéen yaa ngi fi yor seeni carte. Njaayum sàngara baa ngi te araam na si ab jullit mu koy jëfandikoo. Jigéen tamit araam na si moom muy jaay boppam si diine. Araam na tamit si ab jullit muy fen, te Sénégal y a beaucoup de fenkat, parce que faux rendez-vous dafa bokk si cadre boobu. Ñun fii la ñuy wax heure Sénégal, koo invité 9 heures di xaar ko 10 heures.
Billaahi.
C'est comme ça. Yii yëpp nag dafa bokk si mandargay naa fekk te dafa banal susu ab société. Ñu koy dund, kenn du ko wax. Lu leen neex, lu leen arrangé la ñuy wax. Gis nga mooy dem ba law si nguur gi. Gis nga bi ñu nekkee opposition li ñu doon xeex, bi ñu ñëwee pouvoir loolu lañ ne baax na. Parce que ngay dégg nañu respecter institution yi. Ousmane Sonko kilifa la. Macky Sall du kilifa. Ousmane Sonko lan la fi waxul Macky Sall? Ñoom lan lañ fi waxul Macky Sall? Gii ma Diomaye Faye mii li mu waxoon Macky Sall ko wax dem kaso. Ousmane Sonko li mu doon wax Macky Sall. Asaka ji Ba Jaxate, Moustapha Jaxate dafa ne ay guuñaa fiyee ngeen kot ñu jàkkal tëj 3 mois. Ousmane Sonko lan la fi waxul Macky Sall? Traité na fi ay Firawna Macky Sall, dañ lay def comme Samuel Doe. Paa bi lan la leen wax? Xar ngeen rek Abdou Aziz Diop ay mbaam rek ngeen ñu jàpp tëj. Te ñu doon wax plus que ça di tam dëmm gi. Kii lan la fi wax? Nuñ koy waxeeti, Birame Souleye lan la doon traité ak Macky Sall? Ah, moytul ah premier Amadou Ba, moytul Macky Sall.
Sonko.
Waaw, gis nga comprendre, mais c'est comme ça léegi.
Moustapha Niass muucu na suñu deret, xam nga wax yooyu ñaaw na.
Mais c'est grave léegi nag actuellement.
Moo tax langue politique bi dafa yàqu en fait. Dafa yàq lu bëri ci.
Dafa masul baax. Mais Pastef dañu ñëw da koy yaxeet.
Mais est-ce que du ñoom ñoo tombé ak réseaux sociaux yi aussi?
De non, du question ñoom ñoo tombé ak réseaux sociaux yi. Du question boobu de. Réseaux sociaux yàgg na fi, mais du question ñoom ñoo tombé ak ñoom. Dafa fekk ñoom ni ñu mel. Gis nga sa portable bi am na application yoo xam ne doo ko si installé, intéressé wu la. Doo ko si def. Gis nga réseaux sociaux yi def loowul kenn dara. Yow yàgg nga dégg waykat bi Thione Seck wax na ko nga jël alxuraan bi lor si doomu aadama. Est-ce que loolu mooy objectif alxuraan? Sàngaraa ngi nii si matières yi nga koy defaree, bis bu set yaa ngi koy lekk, da ngay lekk raisin, da ngay lekk kaani, et cetera. Est-ce que dafa tax nga màndi? Mais nit ñi ñoo koy déformer ba mu mën a nekk loo xam day lor nit ñi. Réseaux sociaux yi noonu lañ mel. Pastef ni ñu mel loolu lañ indi si réseaux sociaux yi, moo tax mu jur impact bii nga xamante ne am na ko.
D'accord.
Léegi réew mi nag yàqu yaxeet, am crise de valeur. Sénégal crise fépp, lépp a yàqu. Yow si Pastef ngay gis jigéen joo xam ne dafay toog ne man tas naa sama sëy, c'est à cause que Ousmane Sonko.
Billaahi.
Mais loolu lan la?
Billaahi, billaahi.
Mais loolu lan di ko tiitaroo? Man dama sëy di farata, ngay sëy ak sa jëkkër, Yàlla jox leen njaboot koo xam.
Sama yaay nga dégg nit doomu aadama ak ni la Yàlla fonkee, nga tiib ab bool naan da ngay lekk ay ngooñ.
Oui, ba pare Nga gis doom ju taxaw di menacer ay waajuram.
takk ay bejjaaw.
Yow gis nga immigré yi nekk extérieur.
Waaw, boo leen vote, boo leen ànd dootuma leen jox, waaw.
Bu ngeen voté lu Ousmane Sonko dootu leen dund, di menacer nit yi.
Waaw, seen mbëggeel ci Sonko daal c'est obsession la pour man, du cofeel, du mbëggeel. c'est une obsession.
Mais man Le restement man. Sama benn sœur, par surprise pour man bi ma déggee mu wax loolu, mu ne dafa am genn grand boo xam ne moo ma voté loo par force, dafa ne ku voté lul Pastef man du ma la dimbali.
Mais bien sûr.
Ça comprend moom mu ne dafa voté ba si seen bracelet yi et cetera. Da ngay gis koo xamante ne dañ lay forcer pour nga dakk bracelet bi, sa jëkkër dana koy forcer par force.
Man na néew ma ci yooyu na franchement.
Déet. xamal sa bopp.
Nit moom wax Dëgg fa Yàlla.
Xam nga yow ki nga xamante ne jëkkëram da koy forcer pour mu dakk bracelet Pastef, xam nga dañuy wax rek góor ñi, jigéen ñi ñoom ñoo génn taxaw osé wax, mais am na jigéen góor ñoo xamante ne fase nañ seen jabar, c'est à cause que Pastef.
Loolu yëpp non, dama ne la, gis nga li nga xamante ne moo am te loolu la créer produire ko te déggoo kenn wax ko, ñëpp dañ ne lu normal la. Nga gis taalibe ak sëriñ tàqalikoo.
Non, xam naa ne moom seen
Taalibe ak sëriñ tàqalikoo, bàyyi ak doom. Man gis naa benn paa boo xam ne nee na kër magam la nekk, frère am, mais dafa xuloog magam te mag jee ko yor. C'est à cause que lan? Mag ji bëggul Ousmane Sonko. Sans comprendre, mais loolu lañ créé. Léegi nag lii moom
Man buñ ko yóbbu ci cadre buggul wala bañ, c'est juste àndu ci, ànduñu ci.
Déedéet, déedéet, ñoom nooy interpréter ne bëggoo. Xam nga jëmmi Ousmane Sonko da nga koy lekk wala da nga koy naan. Bëgg Ousmane Sonko bañ ko, ban njëriñ la am? Man góor laa de. Jigéen laay bëgg. Pour amal na ma njëriñ. Mais man ma bëgg Ousmane Sonko, lan la may jëriñ? Lan? Mais principe yi muy doxal, foofu la ñu war a xool ne ñun bu ñu koy critiquer, critiquer wuñu ko en tant que tel. Ousmane Sonko yàgg na fi di dund, kenn xamu ko, lijjantiwuñu ko, xamuñu sax ndax ku am su tudde Sonko am na. Mais le fait que mu intéressé ñu mooy bi mu inspiré ne dafay diriger suñu am réew, rawatina ne biñ ko joxee réew mi nag mu war a doxal. Léegi dañ ko war a teg bët, dafa war a defar jikko yi. Yaa ngi gis Assemblée nationale yàgg na taxaw ne kuy saaga bokkul si man. Mais barki démb Dakar Arena moo ko confirmer boppam. Yéen bàyyi leen saaga yi ngeen def ak caricature yi nga xam ne moom ngeen di caricature nit yi, te moo si jiitu. Moo ne wax Madiambal Diagne fen nga ba ñuul, moo wax Adji Sarr daa ngeen AVC, moo wax Jomaay Serigne Ngundu. Poy bu ñuy wax ma jam ma Jomaay ma siicu sa Serigne Ngundu lan la? Benn mara imposteur. Mais théâtre boobu mu jël sunu président de la République jox ko comme surnom ne Serigne Ngundu.
Waaw, mais mu tuddee boppam Koromak, loolu ñoom ñaar la woon seen biir la.
Déedéet, non, waxuma loolu. Xam nga kantaan ñoom ñaar la seen biir, mais dama ne la moom moo wax Jomaay. Kan moo ñu wax ne moo tudd Serigne Ngundu? Mais nag moom moo ko mas a appelé. Est-ce que da nga mas a gis keneen ku ko wax Jomaay? Mais moom moo ñëw taxaw dañu wax ne Serigne Ngundu. Xam nga boobu la lay wan ne la Ousmane Sonko mu ngi naan Serigne Ngundu. Des fois dafa Jomaay dafa demoon ba ne ma est-ce que yow Ousmane Sonko gars yi atteindre rôle mystiquement. Gis nga li lay wan ne la Ousmane Sonko il est très dangereux, parce que nee na moom da daan yëkkati, Jomaay day yëkkati dossier, Ousmane Sonko nekk tegal ba Jomaay nekk est-ce que atteindre ñu la mystiquement. Tey Ousmane Sonko mu ngi ñuy gëmloo ne moom mooy yëkkati, Jomaay di teg, te moom moo daan wax Jomaay tegal. Ba si dem gi mu dem Assemblée nationale, Ousmane Sonko lan la ñu wax? Dafa nañu président de la République ñëw naa si moom ñetti yoon ne ko bàyyi ma ma dem assemblée, bu dee dama lay gêner. Léegi bi Diomaye demee ba décider loolu ne que léegi yow génnal ne dañ si d'accord. Gis nga li mu ko waxee, nee na dafa ne ko du ma ko def, yow yaa jël sa décision dàq ma. Te nee na ñetti yoon président ñëw naa si moom, moom mooy dem si Diomaye ne ko bàyyi ma ma dem ensemble. Léegi Diomaye ne ko kaay, léegi d'accord naa ak yow, léegi demal ensemble, mais génnal nga wax ko askan bi ne ko ñoo jubboo. Mu ne ko déedéet, yaa ma dàq.
Yàlla baax na. Alors suñu match démb bi, ban jàngat nga ci am par rapport ak li ñuy wax ci Pape Thiaw ak.